Wàcc leen seen phone yi damay wax. Waaw. Léegi waxal li nga bëggoon wax. Man mënumaa ñëw léegi instant yi moom, wax dëgg Yàlla mënumaa ñëw, bàyyi ba si kanam. Imam dafa bëri wax, su may génn muy waxati moom. Moom mënumaa ñëw instant bi.
Asalaamaaleykum.
Waa, xaaral tuuti ma waat la.
Bien, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? En fait dama laa soxla woon de.
Waaw, waxal.
En fait keroog bañ dajee li ma la doon wax moom fi indiwaat nii.
Kon yow bàyyeegoo?
Non, mënuma bàyyi.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg.
Mais dégg nga li ma la wax, li ma doon wax keroog moom fi indiwaat.
Waxal, maa ngi dégg, noppay dégg de.
Mais dégg nga ko li ma wax.
Yow lan la, mënoo maa bàyyi?
Ah, comme que noonu nga ko gisee, am problème, man maa ngi dem, dama am sama teraanga rek yéene la ko de. Maa ngi dem.
Waa kaay ñëwal.
Non, comme que danga maa dàq, bàyyi ma dem.
Nan ngay waxee teraanga ba pare dem?
Non, bàyyi ma dem, comme que danga maa dàq kay.
Yow mii am nga noo mel, am na yéen yoo xam te kenn du ko def.
Wuy ma.
Xam nga ne dama lay xëbal rek am toogal fii.
Waaye indil ma siège ma toog.
Tiital la tuuti rek nga dem.
Non, loolu waroo doxalee ak man noonu.
Yow de seen kër moom su amoon sàcc du yow yaay génn.
Non, xam nga rek bëgg gi ma la bëgg dong la, loolu rek a waral loolu.
Waa baax na.
Mais sinon yaa ngi am jàmm daal.
Waa.
Mais xam nga ni man xam naa ne sa tabaski doxul quoi. Te xam nga maa la war a gérer.
Billaay surtout tabaski ren bi.
Te bëgg la rek moo waral loolu. Ah,
Xam naa loolu kenn topp gu metti yi nga may toppee moom.
sinon lépp cool. Te rogganti dafa mën a woote, leer na mu ne xaalis la may laaj. Man awma sa jot waay. Ah, mais comme que man boo coupé daf ma sonal kii nit.
Danga kaa coupé.
Léegi dañuy def nii ñu tàmbali lii ci tabaski bi. Xam nga déjà li ci des bëreetul. Léegi da ngay téye
Waa.
ñaataa ngi noonu. Waaw, léegi teel ñett yi, xam naa ni balaa julli gi dinaa ñëwaat.
Yow tey sa yaram tàng na de.
Non, man may bax fu mu ne nii, su ma la gisee damay tàng jër.
Moytul siit rek.
Grand frère waay. Xaw ma grand moom lu tax ma bëgg la. Yow da ngaa xam lu baax mën ko di ko def.
Kon yow li ma doon xool sama gannaaw, kon yow la.
Ah, man pour man mel na faa nga demoon rek, pour man petit ngay seeti di. Damaa génn nii rek xaw laa xelmati rek may naa ñëw comme que sama grand nga.
Eh, doy na lan la?
Waa kii yow Binet, yow xam nga yéex naa laa gis de cum. Wa Binet li nga yor dafa bari yow.
Konteel.
Ñëw junni ci xew bi, 2000 ci mbëggeel, 3000 i dañoo xew la di te dañuy baatare ñëw ci roog.
Yow am nga noo mel de.
Grand grand naa ko waay grand frère sama grand.
Mais yow, mais toppee nga ma mbooro quoi yow booy.
Ii, yow nag wàññi da nga am loo mel.
Gis nga Binet, nit bu la bëggee te mën laa teral da nga koy teroo, bëgg ko jox sa lépp.
Waa billaay. Xool ni ma ko fi ñàkkalee kees rek.
Déet, man sama grand la da laa bëgg de. Li ma gis nii xoolal kii day rek boo xam ndax yow wur na rasulaay.
Yow itam bu gaañ sa bopp.
Grand, xam naa boo ñëwee kër ga fa nga may fekk incha allah.
Eh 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 yow jógal, kii nga yóbbu xaalis bi.
Toogal, dinaa ko régler, amul problème.
Toog lan?
Toogal ma régler ko.
Xamoon naa naka jëkk ngay rappar rappar di fi ñëw, xamoon naa ne doo fi def lu baax, war na laa sa kanam googu ne daxin.
Waaw imaam, man de dama ñëwoon pour ñu waxtaan, pour nga dem waxtaan ak mère Fall.
Mère Fall mii ni.
Waaw, mère Fall yaay Fanta. Ndaxte boo xoolee Leuz dafay ñëwoon di ma kalaame ak moom ci digganteem ak Fanta, ndax umpale woon ni Leuz mooy xale bu góor boobu di bëgganteeg Fanta.
Ah.
Ñëw na fii di ma kalaame ak moom pour ma dem waxtaan ak moom ci digganteem ak Fanta.
Ah.
Mais daal yaayam da koy digal loo xamante ne nii daal tegginiwul daal. Man nag umpale woon ni man ak Fanta bi ñuy xale ba tey ñooy ànd, waaye daanaka boo xoolee dama jël léegi teg ma nale ut yeneeni àndandoo.
Dëgg.
Waaw, léegi nag loolu moo taxoon ma ñëw bëgg kat nga dox ay tànk mbokk ak julli dem waxtaan ak mère Fall kat, ndax xëy na mu changé lii mu nekkee.
Waaw, li nga def de moom rafet na lool, te xarit moom lii rek lay jariñ moroom ma. Comme noonu ko waxee moom an dinañ ci dox suñu kéemtalaay kàttan, ndax yaakaar naa démb lañ àndoon, Ndax boroom këram di ku baax, ku amuk yar, amuk taalibe, ba Yàlla def mu jóge fi. Kon mënuñu lu di ci waslu, dinañ ci waslu àq suñu kem kàttan su neexee suñu borom. Xam naa ni suba wala gannaaw suba incha allah dinaa fa yegg waxtaan ak moom ngir loolee nga bëgg mu ne ca, ndax ku nekk moom lu baax rek ngay ñaan, te tegu ci lu baax moom seen ngëneel la, sunu ngëneel la. Kon Yàlla na Yàlla def tawféex ba lépp liñ ci séentu daal muy du rafet, suñu boor defar la lu kawe suñu jot ñun ñëpp. Yàlla baax na, incha allah naa ci yegg incha allah.
Maa ngi yegg ci biir.
Waaw, baax na, jërëjëf. Fan nga jëm?
Sama kër benn xarit.
Ak waxtu wi?
Daa am lu ma.
Xam nga li ma lay xamal, fii moom du fële nga nekkoon. Yow barke doomu Njaay, lu ma la wax fii, sa dox yu metti laa bëgg nga bàyyi ko. Yaa ngi dégg baax li ma la wax? Fii du kër goo xam ne da ngay dox nu mu la neexee. Na nga def fële nag ba ñu indi la fii. Moom fii moom muur rek baa mott. Dégg nga baax li ma la wax? Ci biir. Mos naa ko gis.
Waaw Fanta, dama xam ne kat yow laay xaar boobu ba léegi. Waaw, nga may xaarloo boobu ba tey.
Yow lan la?
Fanta, xanaa balaa ngaa may lan la nga nuyu ma.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waa.
Waaw Fanta, soo gisee tey ma woo la fii, suñu diggante man ak yow loolu moo tax. Mais Fanta, xam nga ne bu baax keroog ni ma doon mel loolu du sama jikko, man melu ma noonu. Yow xam nga ne bu baax man yow laa bëgg, man awma ku dul yow Fanta. Fanta, sama xol bi buñ ko xaran yow lañ ci fekk nga farankulaay toog. Fanta, man leen rek laa bëgg mooy suñu diggante man ak yow nu ñu meloon ñu melaat ko. Fanta, nelawatuma, lekkatuma, fu ma toog yow laay xalaat.
Noppal na la boo nelaw te lekkatu, noppal na la. Man ak yow c'est fini.
Fanta, lay wax ni?
Déggoo lu ma wax? Man ak yow c'est fini.
Lay wax ni? Fanta, lan la?
Maa ngi dem, damaa yàkkamti, maa ngi dem.
Fanta, maa ngi wax yow ngay dem. Fanta, maa ngi wax moom muy dem.
Eh, waxal fi ngay dox yow. Mu mel ni muus nii.
Mais vraiment sa problème yow.
Yow et puis sax yow taxaw sama Fanta yow si mbedd mi nii.
Lu may taxaw Fanta nga may laaj, dama nga laaj ko ko.
Jar na ma lépp sama àdduna. Gis nga boo ko bàyyiwul naa lekk say fan yow. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yow yaa may bàyyiloo Fanta yow.
Man maa la koy bàyyiloo. Et puis yow sax nduróo sax nit yàq sa sikkin bu des. Gis nga boo moytuwul sa dégradé bi laay teggi ndax nga nduróog nit yow.
Yow wax moo la dese. Dëgg la, na nga koy teggi, kaay teggi ko.
Man nekkuma fii di wax wax ju bëri. Gis nga bu ma jàkkaarloo bu ma fi ñëwaatee du baax si yow. Est-ce que yaa ngi dégg yow?
Yow wax moo la dese. Del wax rek.
Te boo demee da nga fomp sa ñaq bi ah.
Lu may def du nekkul yow yaa ma koy wax. Kon Fanta daal kii li may jënde loolu moo tax mënatuma kaa woo ba jot ko. Baax na.